Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi. Nuyu naa sunu auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi dafay jëm ci li ñoo tuddee 277. 277 benn secret la bu nga xamante ni bi lu nit soxla lu mu doon ci boroomam, muy soxla àdduna wala muy soxla àllaaxira, lépp laa wax, lépp lu mu mën doon. Soo jëlee 3 jours yoo xamante ni da ngay jàng Fatiha sept fois, def salaatu ala nabi nga def ko 100 fois, def alam nashrah 70, daal di defaat salaatu ala nabi 100 fois. Lii la ñu tuddee 277, mooy 277, juróom-ñaari fatiha, 100 salaatu ala nabi, 70 alam nasra, 100 salaatu ala nabi. Nga diigal sa soxla ci biir, def ko 3 fan yu tegaloo, nga xool soxla boobu nga diis sa borom. Fekk sa xol sell na ci ñaan bi, sunu borom dina la ko nangul, incha Allahu. Xaaj Babacar, lii mag ñi dañ koo jarabu ba mu wére wér, ñu koy jëfandikoo ci seeni yitte, Xaaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.